Sëriñ bi noongu deeti ñaan, faqiir dafay nangoo dagaan, nangul nu lépp lun la ñaan.
Mooy li ñuy tuddee jursum, microbe. Microbe mooy jiwu mbas. Mbas mooy tawat ji wàlle.
Waaye Mbàkke yuuxu nan ba dee wallu noo soo yeexeenu dee mel ne kuy ramu ku dee yaay til waa xarnu bi.
Mbas mooy tawat ji wàlle. Jiwu bi mooy li nga xam ne mooy nekk ci béréb sax fa. Kon microbe boobu nga xam ne mooy dugg ci yaram sax fa meññ ba indi tawat ji mooy jiwu wi. Jiwu woowu nag nga xam ne day toxoo ci jëmm dem ci jeneen jëmm.
Tubaab yi sax perte nañu, ñi leen gëmoon peñ nañu, yaawootiit fay nañu, yàlla nañ yee ci xarnu bi.
Ñu tuddee ko wàlle. Day toxoo ci jëmm dem ci jeneen jëmm, ñu tuddee ko wàlle. Sallallahu alayhi wa sallam ne wàlle amul.
Tax na gor su ndaw di jooy.
Mbas am na fi.
Xiif tax na yenn
Mbas ci sunna doomu aadama yi dana wàlle. Ba mu ko defee ñii ne ah, gannaaw mbas am na fi, nan wàññi ko buñ fa dugg.
Man nga kanam, man sa gannaaw, loo sant Yàlla mu ne waaw, loo wax fa diiwaan ñu ne waaw, wax leen ñu naatal xarnu bi.
Ñii ne nan dem ndax Yàlla noppi ne, ñii ne nanu wàññi ko ndax Yàlla tere nanu jëmee suñu bopp ci lu nuy alak.
Xarnu bi xam nan ne yaanu daan tawal, daanu bayal, daanu rojal, daanu rojal.
Bu leen alak seen bopp ci seeni loxo, maanaam bu leen jëfandikoo lu leen di alak ci seen jëf. Kon du nu mën a dem.
Dem fenn ba waaj sëriñ bi geesul xarnu bi, bekkoor bi tax na xol yi tiit, bakkaar bi tax na cër yi tóot, ñàkk gi tax na kër yi weet, sëriñ bi geesul xarnu bi.
Loolu mooy sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy ñi Yàlla tëralee àdduna ñu fekk ko ci, ñu fekk ko ci di sàkku sabab yi, waaye ci sunu biir mbir ñu wóolu ne Yàlla donga nu mën a lor, moom donga nu mën a jëriñ. Loolu mooy xaalub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci wàkkilu, nga jëfe ko, nga amee ko ba noppi di sabablu ci ni mu sababloo woon ci àdduna, sant jaam ñi ñuy sabablu.
Naar yaa ngi yalwaan ak a xaar cheikh buñ xamoon ak dellu fa jaar, kenn talatul loo joxe naar, waaye Mbàkke geesul xarnu bee.
Lan mooy maanaam wàlle amul? Mooy wàlle dana am ci saayir, waaye ci coobareel Yàlla dong la aju. Kon jaam ñi ñaari taxawaay lañ am. Ki nga xam ne dem na ba gisatul sabab yi, dootu wattandiku dara.
Naan wate yi korne xarnu bi, astaxfirullah al azim, tuum nan lan daa debi koom te muy lu neexoon borom njur bi le wuute xarnu bi.
Ñu ne ah déet, dañuy daw dogalu Yàlla, nan dem waay. Ñu ne leen déet, nun daal Yàlla nee na wala tulqu bi aydikum ila tahlukati.
Xeewal gi def daa walangaan ña tukki wan far nañu lang fa njul dee seen falang aduna yaa kanoo weleng sëriñ bi geedul xarnu bi. Ci nga yow nag loo ma sawa.
Te teewul Muhammad jàngal nu sabablu, ndax sabablu mooy sunnaam. Lu tax nag yonent bi ne laa adwa, daf ma bëgg a jàngal tawxiid, mu ne wàlle amul. Loolu bu ñu ko seetee day dal di doy waar lool ci maanaam bu leen dem ci dëkk bi nga xam ne tawat feebar buy wàllee nga fa, ngeen daw ci beneen jëm ci beneen dogal ba ngeen xamul lu mu doon, xamu leen mucc lay doon, xamu leen geneenu dee lay doon, waaye war na leen.
Ànd ak commerçant yi jaay ñii waja seeri baxaay te xam ne yaa doon sunu baay ma tee nga naatal xarnu bi. Ñi lee ngi xàcc defi seef, ñii defi dag ngir bañ a loof, ñii daw baraw beeni fiif, ma tee nga naatal xarnu bi.
Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne wàlle amul, maanaam tawat du wàlle, wàlle amul. Loolu mooy lan? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ni ma waxee woon ne dafay jàngal saxaaba yi, tàmbali leen ci baa, mooy ba nga xamee ne tàmbali nañu tuub, mu di leen jàngal ba ñu xam Yàlla, mu di leen jàngal ba nga xam ne àgg nañ ci seen dayok la leen Yàlla may ci xam, ñu àgg ca nga xam ne mënatuñ koo weesu ak ci ngëm. Bi ñu tolloo ci mu di leen wax ni leen laa adwa, wàlle amul.
Jébbu nanu, soppiku nanu, sarax nu naatal xarnu bi, nun tuxu nan sunu këri baay, gaddaa def la sunu baay Tuubaa di kër.
Xamal na leen ne dafa am rek aada ji Yàlla jëflanteeg jaam ñi ci kaw suuf. Waaye ki nga xam ne feeg mu ngi gis sabab yi, waxtu woo xamee ne bëgg naa bàyyi wattandiku, Yàlla dana ko nattu Te kon la mu doon ragal dana ko dal. Kon dafa war a toll jaar fa mu yem, fa mu toll, mu taxaw taxawaay ba nga xam ne moo yell ci moom ba mu fay weesu.
Mboolem pëlëg naar ak wolof kenn ko am yëpp sëriñ bi geesul xarnu. Naar yaa ngi yel naar yaa ngi yel waana kaxaar. Tubaab bi sax perte nañ ñeen gëmoon pedi nañu. Yaa woo tiit fay nañ yal nañ yes ci xarnu bi.